Sëñ Tuubaa laa yaakaar.
Waaw.
Loolu mooy Yàlla dogal. Moom laa gëm itam. Loolu mooy Yàlla dogal. Xam nga, waaye su ma sañoon bu ñuy wax ay mbir itam, ñu wax ko na mu tëddee ay mbiram. Ñu wax ko na mu tëddee, jàpp naa ne moo gën. Ndax Sëñ Fallu, Sëñ Tuubaa, man pour man.
Waaw.
Amul sax pour man noonu la tëddee. Du affaire l'islam, du affaire kii moom moo ko affaire julli ak koor moo ko yóbbu ci géej gi. Naa la jox ay misaal. Sëñ Tuubaa, xam nga ne avant mu fi jógee, tubaab bi may nañ ko autorisation construction bu Jumaay Tuubaa ji. Xam nga loolu, est-ce que loolu am na? Autorisation construction jumaa.
Jumaa,
ki lay tere julli, nan la la koy mën a maye? Loolu tanaaxut dafa mënta nekk. Autorisation construction bu jumaa Njaaréem, tubaab bi ñoo ko mayoon Serigne Touba. Ki la koy tere, kooku nan la lay may autorisation construction? Tubaab bi aussi la même chose, diiru lu ñu ànd ak moom itam ci seen biir armée yi daana fa julli. Daana julli ci seen biir armée yi, biir armée bi.
Waaw.
Sëñ ba daana fa julli. Julli na ci biir gouverneur, te ba mu jullee ci biir gouverneur pare, sëñ gouverneur bi laaju ko julli gi. Parce que am na fi rakka, ñaari rakka yoo xam dañ am na 40 minutes. Te même pare moom laaju ko loolu.
Waaw.
Laaju ko fii ngay julli, tax nga defi julli. Xam nga lu mu ko laaj? Lettre bi la ko laaj.
Lettre bi mu ko
Lettre bi képp la ko laaj, laaju ko julli gi. Daa laaju ko julli. Moo tax amul woon léegi nag influence économie bi Sëñ Tuubaa amoon. Influence moom sa réew ak gëm sa bopp ak influence bañ ak noteel bi mu amoon ci nit ñi. Loolu tax na nag tubaab bi taxaw temm na lii du fi màgge. Ni nga mën a comprendre, tubaab bi dañoo taxaw temm na lii du fi màgge mooy ñoom dañu doon not nit ñi ngir di leen joxeloo alal. Di leen not nit ñi ngir ñu bëgg ab tubaab. Ngir ñu jàpp ne lu dul nit ku weex du nitu dara. Léegi ci biir yoo xam ne wala soo jëbu sawaadul gis mi safahatal fata wasu al fahm. Am na bis tubaab bi dañoo gis Sëñ Tuubaa rabat lu ay néeg ca Jurbel. Néeg rafet lool, bañ takk ko wala bañ takk ko mu rafet, commandant cercle bi ñëw fa ni am sëñ bi daa bëgg dongo yi daal di koy rabatal. Sëñ bi ne ko wax leen ko, xam nga sëñ bi ñaare du sant ab jullit ngir muy liggéeyal ab yéefar.
Waaw.
Xam nga. Mu di ko wax leen ko, génne ñax yi, ñu ñëw wut seen ñax yi def yëpp, waaye bi ñu rabat dafa yéex ci gaaw. Mu ñëw di wéq ak di dóor ak di këddaa ak di def lépp.
Moom tubaab bi.
Moom tubaab bi, waaw, tubaab bi comme daan dóor doo fayu. Am ci saal bi yoo xam ne seen kàddu sax xaw naa jóg. Sëñ bi dégg ko daal di génn. Bi sëñ bi ne génnee, xam nga ñoom bu ñu gisaa Sëñ Tuubaa, bu ñu ko ñoom ñëpp dañu ànd def benn bruit sukkandoo. Mais lu wut si sëñ bi di pour sukkandoo, tubaab bi daa defee ne ñoom ci kawam lañ jëm si, mu daw làqu ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne xool ko ak a ñàkk jom. Sëñ Tuubaa ne xool ko ak a ñàkk jom. Te ne mi ngi daw ngir musal ba kanam. Mi ngi daw ngir musal ba kanam. Daa ne waaye li ma leen di doyee lenn la. Mooy moom mii li ma leen defloo da ngeen mën ko def leen ko, lu ngeen mënul ngeen bakko. Te sëñ bi ne ko lii nga def nit ñi ana lu ko war, man damaa gis bu ñu lay liggéeyal dañuy sonn ci ñoom, ci da ngay dañuy sonn ci yow te tëjewoo, rayewoo, génnewoo. Te loolu def loo ñu def ko. Te ñun lu ñu leen def loo ñu bañ ci lii lépp ñu ngi leen koy def. Kon déjà influence boobu doonoon loo xam lu daan empêché tubaab bi la. D'une part toog na benn bis fi tubaab bi commencé ko nuyu si ko ànd ak benn kalbo, benn chien am xaj. Bu mu dikkee nuyoog sëñ bi toog, xaj bi toog toog nii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waxtaan ba muy dem daal di yaa ngi toog, sëñ bi ne leen ah kooku mu àndal da ngeen aaye ci moroomam.
Kooku mu àndal.
Da ngeen aaye ci moroomam.
Waaw.
Nga xam naa ki mu àndal ndax xam nga daal. Maanaam ab xaj moom bu ñu ko gisee ñoom rek Tuubaa gi yàggut dañaa gis xaj di dóor ak rey.
Waaw waaw.
Waaw. Mu ne leen kooku, mu ne waaw, mu ne kooku mu àndal.
Ni ngeen aaye ci moroomam.
Waaw, xam naa ki mu àndal a tax. Xam nga.
Waaw.
Moom koo xam ne la danaan, koo xam ne la maanaam influence wax na ni. Wa minhum man in ra'a nasraana yaxsibuhum min malaa'ikati Rahmaan. Nit yàggoon nañ ci ragal tubaab ba nga xam ne buñ ko gisee dañ ne malaakam Yàlla lañ gis ñoom. Ñoom dañu jàpp ne malaakam Yàlla lañ gis. Tubaab bi nag ñoom li leen gën a def soog mooy jëmmi sëñ bi ci jamono boobee suuf si ni mu ko daan accaparé. Mooy jël koo xam ni ci misaal man rek lay doon, day fekk waa njorondaay. Mu fël ko boole ko ki gaay di doomi maay di doomi maam Seyna bu Njaay namp bi woon ci xarnu bi. Ak seex dafa am ñaari aspect yu ci nekk. Benn aspect, aspect économie la. Benn aspect religieux. Aspect économie bi mën naa koo jël, ñu leeral ko. Aspect économie bi mooy en tant que Cheikh Ibrahima Fall bi ñëwee ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, kenn nit la woon. Kenn nit la woon koo xam ne man naam yor njël mënu ko lu dul ne day tëgg ci tool di bay ànd ak Saliou Fall rakkam. Bu nawet wàccee ñu récolté gerte gi li tubaab bi fixe prix bu leen neex ñu jaay. Aussi ñu jël dikk jox seen waajur ci njël li ñuy dunde.
Waaw.
Léegi nag xoolal bi mu dikkee Sëñ Tuubaa ba ñibbi nan la demee. Mënoon naa gàddu junne njël yoo xam ne Maanaam dana leen dundal ci dundin wu ñoŋ, te moom Cheikh Ibra du génn néeg bi. C'est-à-dire moom lu xool boobu développement sëñ bi créé jaar ko ci turu diine. Ak beneen nag mbirum baatin moo xam ne loolu amaana àgguñ ca. Ku mel ne Cheikh Issa Diène aussi la même chose, ñëw di kenn ak nit. Xam nga amaana bu masaa dund daa bay. Tey muy baylu mbooloo di daje di bay di satisfaire adduna bi seen di teg ay jiwu sax yu bees. Maanaam dugub ji Sëñ Tuubaa dana daan sant ñu koy bari. Dugub ak ñebbe, ngir ñebbe ñoom mën nañ koo safalee am ñeex. Ku bëgg a lekk cere. Ren di ngeen mën a am itam laax ci dugub ji, ne na gerte gi ngeen ko yëy, ngeen ko ñaag di sax. Te tubaab bee doon jox prix. Économie, problème économique di ko posé waat. Boo xoolee ku mel ne si mën na ba xabaan gis nga ko da ngay da daan bay dugub lu bare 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 bari. Daanañ ko askan la sax, am na at moo xam ne moo ravitaayé daanaka waa réew mi ci dugubam. Ceerno Ibra Faati am na at moo xam ne daanaka moo ravitaayé waa réew mi ci dugubam. Aspect économique mooy loo xam ne maanaam besoin public la. Waaye kenn mënu ko def lu dul ci maanaam dañuy wax deniers publics, alal nit ñi. Moussa fexe ba si Moussa fexe ba rassembler ay nit ci benn liggéey bu Sëñ Tuubaa liggéey, mooy rassembler ci mën a dajale seen alal mu defar loo xam ne infrastructure la, raay la. Raay la fii Afrique Ouest. Amul ku ko fi def. Amul ku rassembler ay nit ca jamono boobu laa wax de. Ba defar benn infrastructure ba tey rek ñun dañu am problème boobu.
Am na ci seen volonté lañ ko defee.
Seen volonté lañ ko defee. Ba tey pour nga xam ne murid yu njëkk ya wute naa murid yu mujj yi. Ñoo baax, xam nga lu tax? Gis nga raay bii nii. Ci jamono boobu moo gënoon a seer autoroute péage Ila Touba bi. Péage Ila Touba bu ko état bi defutoon, est-ce que ñun danañ ko man?
Déedéet.
Lan moo gën a jafee defar moo raay ba raay bi ci jamonoy Sëñ Modou Moustapha? Waaw. Jumaa ji dogoon ak moom du ngeen xam ab raay. Pour nga xam ne ñoom boo leen day waxtaanee, da ngay def mooy da ngay jël ñoom li nga xam ne boo ko utilisé woo ci ñoom, mu musal la ci lii fi nekk ak ñii fi nekk. Su ma jàpp damay politique, mais pan politique ma. Xam nga ma wax? Damaa gis lu dëgg du yoon, ma bëgg loolu changé. Xam nga keroog bi tubaab bi dikkee ne ko yow lii nga defar yow am sa yow sëñ Modou Moussa, keroog bi cérémonie d'ouverture bi, bi ñu ñëwee moo ko lii maanaam lan nga ci bëgg chaque année, par exemple daa bëgg ñu xam nga mbir privé la. Bëgg ñu privatiser ko. Maanaam chaque an, chaque fin de mois et cetera, luñ ci am daal. Xam nga tubaab bi dañoo soof. Sëñ bi ne leen sëñ Modou Moussa, man lenn rek laa bëgg, mooy saa su ma bëggee dem dem, bu bëgg a dem it dem. Loolu rek mu ne leen waaw. Waaw, loolu rek mu ne leen waaw. Te saa su ma bëggee dem dem, te ku bëgg a dem dem.
Ku bëgg a dem dem.
Ku bëgg a dem dem. Te boobee jamono mu rassemblé rek aspect économique bii nga xam ne moom sëñ bi moom la yore woon, moo dul yore woon talibe yi. Boo xoolee Daaru Muxti, dafa ñuy wax diwaan Silla, dafa ñuy wax Daaru Jóob, mu naan Cerno yaa Masamba Jóob Sam ak Mapaare Silla dëkk na da ngeen bataaxal. Nga dee saa bataaxal xam nga ne ko ñetti koñ lay def nii. Loolu boo ko defee pour nga dugg ci sa biir. Am fa man faa doxal dara. Benn influence du yomb.
Effectivement.
Sa parce que économie la. Ñëw Touba gi tey ji bu ne woon sëñ Fallou demal nga dal fee ca, bu ne woon sëñ Fallou ñëwal ci Touba gi nga dal fi, nga ne fi. Mu ne sëñ Modou Moustapha yow nga dëkk ak sëñ Fallou ba boobaa Ndindi ak fa ñuy wax Tindóodi day dugg ci moomeel ak ñeneen. Ñoo xam ne mën naa am duñ bokk pas-pas, ñoo xam ne duñ bokk pas-pas su ma ko waxee mën nañ ne ci ñoo xam ne duñ doon sax ay jullit wala et cetera, duñ sax ay jullit. Waaye pour moom mu ñàkk ko ngir tay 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 ngir tay ji laa wax de. Mu ñàkk ko ngir tay Tindóodi ngir ñàkk parce que xem xas na ko ba moom. Léegi tey ci misaal maanaam comme sama loxo bi tey géographiquement mu nekk suuf nii. Xam nga la nga ñëw nga dal fii. Kii dal fii. Kii dal fii. Xam nga déjà kii dal fii moom la li féete nii. Kii moom li féete nii. Kii moom li féete nii. Ñu seq lii nii. Mu des lii. Léegi occupé nañ ko parce que mi ngi seen biir, lu mënut a dikk rek copp ci seen digg. Par rapport bu ñu dikkoon na copp ci seen digg fii ñoom, xam nga wax. Lii da leen di sore, keneen mën na ko moom. Te waa da leen di tànc. Fii mën na dana sore, keneen da leen tànc. Fii dana sore, keneen da koy tànc. Misaal bi ñu la jëmaloon digg Tuubaa tey, fa jumaa ja nekk. Tey Tindóodi keneen mën na faa dëkk su Tuubaa di yokkee baag fa. Nu muy demee? Ndindi keneen mën na faa dëkk bu Tuubaa di yokkee baag fa, nu muy demee? Nga xam ne moom dafa jëloon benn cercle boo xam ne da ko encercler foofu pour tay rek boobu xam nga ab àll la. Bu defaan ndànk. Maanaam sama dëkk bi def ci ma sama dëkk bi def ko mu nekk dëkk wax dëkk xam-xam la, parce que nag taxalu et cetera et cetera. Mu nekk dëkk xam-xam, nekk dëkk boo xam ne day am ndox nag dëkk et cetera. Te booba bu siggee ak bent ñi lay gis. Bu gëstoo gis ron. Bu dawalee bëtam si gisab dégg. Dégg nga? Bu dégloo tuuti dégg jaan yo ñu rox ñu roxi. Xam nga ne il est très exceptionnel.
Effectivement.
Ah.
Nga am ambition yooyu.
Kooku amul ci àdduna. Amul ci àdduna. Vraiment. Nga am ambition yoo xam ne tey jii ñun bi ñu duggee fii ah. Ba tey man fii ma dëkk. Moom moo joxe woon tur yi moom sëñ bi.
Xam nga fii ma dëkk Saam gi.
Waaw.
Moo man Maam Mor Jaara tuddee ko Saam.
Waaw.
Ah. Fii sama kanam Madiana.
Waaw.
Moo ko tuddal boppam Madiana. Maanaam ba tey ñun ci quartier yi mu tuddoon ñun ci lañ ne. Te boobu ay àll la yu ne fàndak. Kon ay fa ñun anañu ñun. Ñun anañu.
Ak tey boo jóge woon Saam war a dem Ndindi, diggante bi ni mu xawee.
Ñaata kilomètre la? Presque mat na 15 kilomètres, 17 kilomètres.
Ci jamono yooyu moom.
Est-ce que ëpp ko?
Waaw.
Ah, booba doy na waar. Doy na waar. Moom nag ku dul moom vision boobu mënuloo ko am la. Lii tubaab bi sax seen xel àggutoon ci mën a xam ne nii la ko bëggee woon. Mooy koo xam ne dëkk na benn 15 kilomètres carrés boo xam dara dugg ko. Dara raxu ko, dara newul ci biiram. Parce que loolu pour mu mën a sotti, faaw yow nga am benn volonté. Volonté mooy ngay fexe di bàyyi xel lu egseegul. Bàyyi xel lu egseegul mooy yow woote nga loo xam ne da nga am ay ak njaboot, sa njaboot danañ am njaboot, yow ñi la wuy si danañ am ak njaboot, seen ak njaboot danañ am njaboot, ak ñeneen ñoo xam ne it ñuy wuy si ci biir woote bi lañ te egseegul. Faaw nga wute leen benn biya boo xam ne dara du leen rax. Benn environnement boo xam ne dara du leen rax, loo xam ne dara du leen rax, mu ko waxee mooy lu dul ab jullit, ay jullit rek du leen rax. Man lu dul ab jullit, lu ku dul ab jullit du leen rax. Xam nga wax?
Waaw.
Muy fii nu dëkkee. Dégg nga? Fii nu dëkkee ay jullit képp fi ne. Ay jullit dong fi ne. Jullit boo xam ne gëm na njàngaleem sëñ Baye ngi fi di ko doxal, ak jullit boo xam ne gëm na njàngaleem Alhaji Maalik di ko doxal, ak jullit boo xam ne gëm na njàngaleem keneen di ko doxal. Ñun ñoo fi ne. Kenn raxuñu. Ñun ñoo fi ne. Waaw.